Léegi wax leen ma naka la ñuy jëlee 5944 milliards di ko dugal ci ay contrat yoo xam te bi ñu koy signé da ngaa xool nit ki mu neex la, ngeen wax ak moom ci ruq, nga ne ko liggéeyal ma sàngam, ñu jël ay milliards état du Sénégal dugal ko fa. Voilà ce que les gens ont trouvé ici. Ay nit taxaw naan loolu du dëgg, ay nit taxaw naan chiffre yi baaxul. Ku ko wax indil preuve. Ñun bañuñu ko. Ba noppi yamatul ci ne ministre bi mënatul valider, dañ ne benn comité de gestion mooy toog di statuer, di wax ne nii lañ soxla, nii lañ leen di faye, ñoom ñëpp ñoo ciy bokk yam. Léegi li ñu war a def mooy ñun audit, seet ñi nga xam ne bii seen présence ci ministère bi am na solo pour ministère bi. Ma wax ko pour ñi ci des, képp koo xam ne kii audit bi dina révéler ni yow amul njariñ ci biir ministère bi, dinañ tàqali koog yow pour mu leer nañ. Beneen bi mooy même 2023 bii, malgré que dindi nañ 44 yi pour les 254 restants, salaire yi ñu leen di fay octobre, novembre, décembre, ministère bi amatu ko. Damaa mujj bind lettre ministère des finances ne ko yokkal ñu 200 millions ngir ñu mën a fay 254 yi fi des. Mais est-ce que loolu dëgg la? Donc on nous met dans des conditions yoo xam ne dépassé nañ fond bi pour ñooñu nga respecté rek sax li nga xam ne wéeruwul ci yoon. Da ngay mujj génn ministère bi dem di saraxuwaat ministère des finances pour ne ko dimbali ma, amaguñu autorisation yi. Le ministère, parce que ñëpp xam nañ li xew Sénégal, moom laay wax léegi di wax ni li fi nekkoon baale impôt, dindi impôt, indi ay contrat yoo xamante ni contrat yi fi xewoon muy diggante 2019 ba 2024, 44 contrats lañ fi signé ci luy liggéeyal état du Sénégal. Mais 44 contrats yooyu, boo xaytoo li mu indi ci ay li mu li Sénégal war a fay ci ay milliards, mi ngi toll 5900 milliards. Mais sur ces 44 contrats, 38 contrats yi man ak yow la, maanaam contrat yoo xamante ni defuñu ko appel d'offre, entente directe la. Ministre bi mooy xool waa ji ne kaay liggéeyal ma. Xam nga montant yi ñaata la? Montant yi mu engagé ñaata la? Sur les 5900 milliards, 5400 milliards la engagé. Mooy tekki ni seulement li nga xam ne bii moo ci def ci appel d'offre mi ngi toll ci 12 %. Léegi wax leen ma naka la ñuy jëlee 5944 milliards di ko dugal ci ay contrat yoo xam te bi ñu koy signé da ngaa xool nit ki mu neex la, ngeen wax ak moom ci ruq, nga ne ko liggéeyal ma sàngam, ñu jël ay milliards état du Sénégal dugal ko fa. Woowoon nañ ñu jogante, ñu werante ba nga xam ne kii moo yor njëg yi gën, liggéey bi nga bëgg kii moo ko mën a def, ñu jox ko ko mu def ko. Ma ni 5400 milliards lañ def ci entente directe. Voilà ce que les gens ont trouvé ici. Ay nit taxaw naan loolu du dëgg, ay nit taxaw naan chiffre yi baaxul. Ku ko wax indil preuve. Ñun bañuñu ko. Voilà ce que les gens ont trouvé ici. Ay nit taxaw naan loolu du dëgg, ay nit taxaw naan chiffre yi baaxul. Ku ko wax indil preuve. Ñun bañuñu ko. On accepte la contradiction. Ñun bañuñu dàggasante ci dëgg, warante ci dëgg. Bu ñu paree dañuy ànd ndox ndax Sénégal ñoo ko moom. Bu ñu d'accord ci chiffre yi, bis bu ñu d'accord ci chiffre yi, wax naa ko léegi, Ousmane Sonko 2018 la bindoon FMI ne leen lii leen ministre des finances bindal du dëgg, du yoon, tegu ko ci dëgg, waxul dëgg. Amadou Ba moo fi nekkoon, dafa dëpp chiffre yi, ñu weddi woon ko. Tey gis nañ ko. Moo waral bu ñu nee Moody's dafa wàññi notu Sénégal, mais dëgg la, parce que sénégalais yi boo ñëwee yor nguur da nga naan leen ñun Sénégal gii dañoo bëgg mu jëm bërëb sàngam, Sénégal war a dem foofu. Mais nga taxaw ak ñoom ci étage, premier étage, ne leen dama bëgg ñu yéeg, ñun ñëpp ñu ànd yéeg dixième étage. Mais nga xool ba xool xam ne fii nga taxaw nii du premier étage, mais quatrième sous-sol la. Mais doo leen wax ne leen quatrième sous-sol lañ taxaw.
Waaw.
Da nga naan leen ñi ngi quatrième sous-sol, nañu ànd yéeg 75 marches soog a toll premier étage, soog a tabax li ñu bëgg a tabax. C'est ça la vérité. Kenn du tabax dëkk ci naxante, kenn du tabax dëkk ci wax safaanu dëgg, kenn du tabax dëkk ci nëbb la vérité aux citoyens. Li ñuy wax nag mooy Sénégal yëpp nañ xam ni nous sommes tous engagés, nous avons des efforts à faire et volonté wu état du Sénégal mooy ñun ñëpp ñu bokk def ces efforts là pour lan? Pour indi Sénégal souverain, un Sénégal juste. Juste nag mooy waxante dëgg, defandoo dëgg, jubal, def nekk ci dëgg. Ku wàcc yoon nag, man sama yoon nekku ci, président Ousmane Sonko yoonam nekku ci, président de la République yoonam nekku ci. Demal nga wax ak yoon, boo indee say firnde ba tax ñu mën laa bàyyi nga dellu sa kër, nga dellu sa kër. Bu fekkee ne li ngay wax indiwul ay firnde yu tax nga mën a moom sa bopp, nga dem tëddi comme ñun ñeneen ñi tëdde woon. Ñun dañoo tëddi woon te ñeme nañ ko. Salaamaaleykum wa.
Gars yi, béggewaat naa leen bu baax a baax, am ngeen jàmm. Mais affaire yi lu mu neex neex, bu leen fàtte di abonné, di like vidéo bi, di partager. Sama gars yi, Birame Souleye lañ leen indiloon tey. Lii lañ bëgg quoi ci ay njiit. Ñun lii la ñu wër ci ay njiit yoo xam ne jub, jubal, jubante rek, ci loolu kese la ñuy dox quoi. Bugguñu leneen lu dul loolu noonu. Ñëwuñu ci gouvernement bi pour wut alal wala pour luubal xaalis yi jàmbur yi wala pour nii ak nee. Lii la ñuy xaar ci ñoom quoi. Dégg ngeen li nga xam ne Birame Souleye wax na ko. Birame Souleye nee na gars yi dañoo jël ba jël ñoo xam ne mënuñu sax, mënuñu leen fay sax.
Mënuñu leen fay salaire. Xaalis bi nga xam ne moom ci ministère bi mënul fay ñi nga xam ne ñooy liggéeyee foofu noonu quoi, ndax ñoom bëri bi nga xam ne moom la bëri to xaaju xaalis bi nga xam ne moom woon foofu yëpp ñu war ko fayee ay emploi ci 2024 bii nii, ci 2023 bi lañ ko yemale quoi. C'est que Sonko wax na leen ko, gëmoo leen ko. Birame Souleye nee na li Sonko wax ay chiffres la quoi. Képp koo xam ne weddi nga li Sonko wax, génnal nga joxe ay preuve yu leer nañ. Ñi nga xam ne Sonko tudd na seen tur ñoo ngi ci biir réew mi, demuñu fenn. Ñoom ñëpp ak ñoom ñëpp dégg nañ Macky Sall moo ci génn réew mi nekk fële toog. Communication moom wutul nekk fi ak ñàkk fee nekk, fu la neex taxaw wax. Indi leen ay preuve quoi, wala ngeen génn weddi fekkee li mu wax du dëgg. Yéen ñi nga xam ne yéen a ci xamul dara, ay journaliste waa foofu ngeen wala ay partenaire waa foofu noonu, moo moom loolu moo tax ngeen di génn di weddi quoi. Mais ñoom ndey mbi léegi moom du weddi, moom Macky Sall du weddi, Amadou Ba du weddi, ñi nga xam ne ñoo luubal xaalisu askan bi duñ weddi. Buñ génnee wax rek nañ leen woo ne leen li ngeen wax nu mu fa demee noonu. Loolu dafa leen moo tax ñoom ñi mu ñoo wax, xam nañ ne wax jigu leen. Gis nga ñi nga xam ne ñooy wax xamuñu nu mu demee, xamuñu sax ni mu demee, mais ñi nga xam ne xam nañ ni mu demee ñoom duñu wax. Ministre yi déggoo ci kenn wax de, xuusmaa ñàpp yi rek ngay dégg ñu wax ci suuf. Genre journaliste yuy astaghfirullah sax bëgguma saaga quoi, genre journaliste yooyu noonu ñoom rek ngay dégg ñuy génne di wax quoi. Sama gars yi xamante nañ de, ñun ñoo xamul quoi, mais ñoom xamante nañ seen biir, xamante nañ seen biir. Birame Souleye Diop lu leer la leen wax, kii moom fulla ak fayda laa ko xamee, fulla ak fayda. Képp koo xam ne weddi nga daal, génnal indi ay kii quoi, ay chiffres, indil ay preuve pour mu leer. Ñun nekkatuñu ci gouvernement bi nga xam ne sàcc ak lu war rek lañ fi nekk noonu, ñun nekkatuñu ci yooyu noonu quoi. Ñun ñoo ci yeneen level instant bii nii. Lii la ñuy xaar ci ñoom. Buñ gisee ne lii luubal am na fi, buñ gisee ne fii luubal am na fi, nañ génn quoi ñoom nañu fii am na luubal, lii am na luubal. Après mu des ñag ñi ko luubal, te xam naa danañ leen woo, ñoom ñëpp la ñuy woo. Après élection yi moom xam naa dëkk bi dina neex trop. Dégg naa Pape Ndiaye di ko wax, mais gëm naa ko, ndax dafa bëri ay dossiers yoo xam ne war nañ ko yóbbu assemblée. Te balaa ñu koy yóbbu foofu noonu, foog élection yi passé bañ def affaire yi ba am majorité assemblée nationale, mën fa yóbbu yenn dossiers yi nga xam ne war nañ leen àtte, te forcément dañ leen di àtte. Bu ñu leen àttee dinañ leen tëj wala ñu rembourser rek. Loolu kese moo fi nekk. Ñoom ay sàcc lañ, ñëpp xam nañ ne ay sàcc lañ. Képp koo xam ne yaa leen di défendre tamit, yaa ñoom a yem rek. Kuy défendre sàcc, sàcc nga. Affaire yi dafa war a leer quoi, ñu xam ñan ñoo lekk suñu xaalis, ñan ñoo luubal suñu xaalis. Waaw, Sonko génne na wax ay waxam, am ñu bëri ñu génn ñu koy weddi, te indiwuñ fi dara lu leer, indiwuñ benn preuve. Ba xanaa kay dangeen war ngeen déglu Birame Souleye li mu wax. Nee la leen balaa ngeen di weddi, indi leen ay preuve yu leer nañ ne li nga xam ne Ousmane Sonko wax na ko premier ministre loolu amul. Indil ay preuve yu weddi waxi Sonko, mais taxaw ci télé yi rek di weddi naan lii amul, lii amul, loolu yomb naa. Indil ay preuve, indil ay preuve yu leer naa ñu ne li Sonko wax amul. Ñi war a weddi weddi ñu, ñi war a weddi weddi wuñ, yéen ngeen taxaw di jéem a weddi li Birame Souleye di wax quoi. Nekkatuñ ci jamono magi de, fii léppay leer, même liir wuy soog a juddu sax day xam li nga xam ne mooy dox. Noonu la fa demee. Gars yi bëggee naa leen bu baax a baax, abonné leen di amee di like ba ci beneen vidéo sama gars yi, jaajëf.